La ilaha illallah Faal. Waaw waaw. Turu Faal. Borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom baax la ilaha illallah. La ilaha.
Yaakaar naa bi mooy quatrième année, ñeenteel bi at may ñëw ci yow, ñuy sekk ay waxtaan yu am solo yoo xam ne taalibe yëpp dañ koy rafetlu. Ginnaaw bi ma fi jógee daaw ak léegi, lan nga mën a tënkee sa at mi nga xam ne ci lañ jóge nii?
Maanaam lu ñu jafe woon, dañuy xam ni ñuy fexe ba tegg ko ba dootu jafe. Waaye wax dëgg Yàlla, gisuñu ci lenn loo xam ne nii manqué na ci daaw, loolu dafa yokk. Maanaam lu ñu jafe woon, dañuy xam ni ñuy fexe ba tegg ko ba dootu jafe. Waaye wax dëgg Yàlla, gisuñu ci lenn loo xam ne nii manqué na ci daaw, loolu dafa yokk. Kazu Rajab laa ñibbisi woon, te boobaa léegi génn ma. Naa ni ren daal ñetti yoon laa fi génn. Loolu laa xalaat. Dem naa fi Amérique, dem fi Afrique du Sud, France moom ak yooyu, Europe demaguma fa ren.
Loolu lu ko waral, toog bi noonu? Ma ne loolu lan moo ko waral?
Mu ay horaire laa am. Man dama am toujours dëkk bi dama fa war a dem weer nangam. Amérique day am période yu ma fa dem, Europe noonu. Daaw nag dama amoon yu bari ay visite médicale France, moo tax daanaka 15 jours laa doon dem. Ren nag Yàlla dogal na ma noppal ko, waaye ren moom bareeguma génn daal, demooguma fudul Amérique, Afrique du Sud moo ko laa.
Boo toogee ci réew mi, yan activité ci ngay nekk ak ban dëkk ngay ëpp looy nekk?
Waaw, sama activité nag mooy bay. Bay laay def ci réew mi. Aw ma beneen réew dëkk yi itam, aw ma benn bu ma naan fa laay gën a ne, lu dul fu sama yitte bis yooyu nekk. Comme tey Sam Fall bu xewelee, màggalu Sam Fall xew, wala koor comme nii Touba xewle, màggalu Touba xew, Thiès gàmmu, yu mel noonu moo may déplacé. Waaye aw ma fenn fu ma fixé nii fii rek laay toog moom, parce que presque 11 kër, ah, juróom-ñeenti kër wala 11 kër yoo xam ne yëpp dama ko seere. Kooku mënoo ni fenn ngay fixé toujours. Touba Fall aussi def naa fa tool bu mag boo xam ni ci laay liggéeyee ci wàllum mbay. Boobu it léeg-léeg temps yooyu, jamono yooyu, dama fay gën di toog di xool tool yi.
Surtout ci wàllum mbay, yow ci ban xeetu mbay ngay gën a yëngatu?
Man nag yu bari, arbre fruitier dinaa ci nekk, dinaa nekk ci maraîchère, dinaa nekk ci sàmm ak bay itam. Sam Fall dama fay bay gerte, Daaru Fall dinaa même ñam bi dinaa ko bay. Bari naa lu may bay daal, wax dëgg. Dinaa bay mango, dinaa bay légume, maanaam comme soble, dinaa bay pomme de terre, bari na yu may bay daal.
Kon li état bi di wax, nguuru Sénégal di wax que ni Sénégal li muy dunde mën na koo bañ a jëggaane, di ko amee ci biir réew mi, est-ce que yow loolu en tant que baykat d'accord nga ceeg moom?
Waaw, man ne ku def bu ñëpp defoon ne man ceeb moom duñ ko jëggaani, parce que at mu ne, 2 at yi, 3 at yi, maa ngi bay at mu ne 40 tonnes. Maa ngi récolté 40 tonnes yoo xam ne nii dama ci génne sama dund, li ci des ma doog koy jaay. Waaw, bu ñëpp defoon ne man, loolu dina jàppandi.
Pour ñu dellu si waat tuuti ci ñi nga xam ne dañuy doog a dab, lu bëree bëri waxtaan yee jàll leeraloon nañ ko ci.
Waaw.
Xam naa ab fàttali lay doon rek ci lu jëm ci wàllu ndogu yeeg yooyu. Naka nga def ba mu egsi tey ji ci sa loxo ak noo koy doxale ndab yeeg yu mel noonu, pour ñi nga xam ne dañuy doog a seetaan tey?
Ah, moom kat man ne 30 at maa ngi ci nii, maanaam 30 at dama fa nekkoon nag kilifa yi nga xam ne ñoo jiite woon kër gi di ko def, may gone di tuut tànk ànd ak ñoom, gis nañ daa doxale di def seen Pastef. Loolu nag dund ci sama xol ba bi ma yegsee ci mayit, loolu laay gën di dundal. Ndax bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Cheikh Fall ñoom nekkoon nañ fi, bi mu fi jógee Yàlla dogal sëñ Moustapha sama mag toog fi mel naat, Yàlla dogal maa ngi njëkk a toggal sëñ Mbàkke Madina ndogu. Gannaaw bi nag ci laa sensé soos bi na ceeb laa fekkoon ñu koy togg, mën leen daal nañ tàmbali di ko sensé ñamu Tuuba. Loolu moom ci man mi la njëkkee, laa ko gën a njëkk a xame daal. Loolu mooy évaluation bi ba ndege nii.
Léegi yow ñaata ndab ngay def ak?
Ndab yi nag xawma ko léeg-léeg, ndax dafay dépassé. Bu dee àjjuma démb gis naa 100, waaw, yu mel noonu. Waaye bu dul loolu, li ñuy fixé ñun toujours 12 ndab yeeg ñaar yi ñu fekkoon moom la ñuy fixé. Mais bu dul loolu, démb moom Ki doon wax wax dama ne ma 91 plus ndogu, kon day daal di doon téeméer ak nangam. Démb daal loolu am na ci, waaye du caagi ne bis bu set. Ñi ngi may defal, xëy na ñi ngi may defal, ndax kuy defal saw nit defal nga la ñu takk ci man, ñàkkul ñu leen defal. Waaw, waaye nag pour ma jóg dem ca bureau ba naan nañ ma defal moom, Yàlla defalu ko, duggoo ci man.
Kon bokkoo ci sëriñ si dem ci palais beeg yooyu?
Ah, dama amul jooja daraja, ma amul jooja daraja kay dem ñëpp.
Ah, am nga jooju dara yow kay, fu daraja di egg fi mu ne nii egg sëñ Cheikh Ndigal Fall rek.
Loolu
Sénégal. Kon palais mosoo fa dem jamonoy Ablaye Wade?
Palais kay kër buur la.
Kii mosoo fa dem benn yoon?
Daa kay mos naa faa dem, yàgg na.
Yooyu jamono Ablaye Wade la xanaa?
Non, jamono Abdou Diouf laa gëj palais.
Boobu lu la fa yóbbu woon?
Damaa soxla woon, damaa woowlu woon.
Ah, moom Abdou Diouf moo la woolu. Ci boobu nga fa gëj wala?
Waaw, def naa foofu la, boobu laa fa gëj.
Sa digganteeg Macky Sall, ndax xamante ngeen bu baax, mas ngeen a gisante?
Ah, xamante nañ, ndax léegi gannaaw moom maa ngi moom daara sëñ Mbàkke soxna moo tax ma xam ko. Daaw sëñ Mbàkke soxna la daan defanteel te mooy sama sëriñ ci loolu, xam naa ko ci loolu. Ba fi mu ne itam am na lu ma ko gërëm it sama wàllu waa kër sëriñ. Gis naa mu leen defal teraanga, ndax nit ki boo defalee ab sëriñam yëg na ko. Li ñu naan genn koolo gudd na, waaye loo ca def borom yëg ko. Maa ngi yëg loolu.
Mais teewul boobu ba léegi lan moo tere nga jotanteeg moom téléphone wala?
Déet, gise nañ magum jote di. Gise nañ magum jote.
Loolu kañ la? Ginnaaw bu mu faloon président?
Waaw, gise nañ Thiès.
Mbaa jox na la millions yu bëri?
Waaw.
Ginnaaw loolu.
Waaye lu ma joxe dama koy séddale mu julli jaam yi.
Waaw, parce que nee nañ joxe moom yow kii nga ci moom.
Bokk naa ci.
Bokk nga ci ñi dàq joxe fii ci yoonu
Bokk ma dàq ma ci joxe, waaye sama yéene day moom.
Nit ñi ñoo koy wax, ñi ngay jox ñoom ñooy génnaat.
Ah, xam nga da ngaa dajeeg ko, man ngaa dajeeg xëy na sama.
Chaque année nag su ma la ko waxee doo nangu, dangaa ma dangaa dajeeg ñi ma bëgg.
Waaw, loolu day am di, xam nga dëkk bi dafa rëy di te ñi am na sëriñ si li ñuy dundee, li ñuy joxe bari na waaye waaw.
Wàllum politique bi ak situation bi ñu toll nii jamono ji ñu jëm ci législative yi, gis façon bu nekk ngay dégg. Yow loolu noo ko jàngatee?
Nee naa xam naa ko fexe bañ daan ne sa morom dana la duma de, moom laa ci gis de. Ku fexe ba sa morom daan la, sa morom dana la duma de, ndax ni ñuy defee maanaam dafa ñaaw. Ni may déggee dafa ñaaw, ku nekk day def yoo xam ne nii rafetul sa morom ci ni ma ko gisee. Xam nga politique mën ngaa far, waaye mënoo fésal nag di ay ñaawteef. Xam nga ñaawteef bu dee dugg rek day dugg ci xol, day mujj ngay fayantoo day dikk. Te li fekk fayantoo nga am rek, ndax kilifa day jéggal ak jëlal. Waaw, waaye ni ma gisee ñi koy defee, kii di rëbb sa morom, ku ne rëbb, ku ci gañe sa morom dana duma sa morom de.
Loolu loo yaakaar ne moo ko indi? Bëgg a paccoo réew mi wala?
Ndax ku ne daa bëgg a doon buur, ku ne bu bëggee doon buur, loolu mooy Kajoor. Kajoor looloo fa xewoon. Kajoor ku ne da ngaa bëggoon a doon buur, moo tax ñu daan xeex ak def yëf. Léegi nag ñoom loolu tubaab bi dikkoon na ba yee leen ci, moo tax mu dugal leen ci ñuy wote. Bu ñu wotee, bu ko defee xeex du am, ku ne sa bëgg-bëgg ci secret nga def ko ka nga bëgg, bu wotee nekk fa. Waaye nii ma gisee ñun ñoo rafetul ci man.
Léegi yéen sëriñ si ban rôle ngeen ci am, lu ngeen ci war a taxawee?
Yéen taalibe yi, man maa njiital taalibe yi di sëriñ si.
Waaye sëriñ si nga, ci sëriñ si nga bokk.
Da ngay mag, man nee naa leen sëñ Mbàkke Soxna dama ko doon wax, buñ ne doomi sëriñ yi mooy doomi taalibe yu mag yi, ñun doomi taalibe yu mag yi, sëriñ sa ñoom ñooy sëñ Sidi Maxtaar Jaw ak ña leen
Mais ñooñu moom kii am nga ay rang yu bëri la. Yow kenn mënul wax.
Mais ñoom waa ñoom ñooy
Kenn mënul tudd sëriñ si ci réew mi te tudduñ ci sëñ Cheikh Ndigal.
Waaw, bu leen neexee, bu leen neexee, waaye man Paarub doomi taalibe bu mag laa ci gën a am.
Am nga ci part bu mag a mag a mag a mag. Mais taalibe bu fekkee dafa am ay taalibe moom tamit sëriñ la.
Waaw, dégguma la, paarub taalibe yi laa yor.
Waaw, léegi taalibe yi làng ak yow nga xam ne sañ nga leen a waxal, sañ nga leen a kii, yow ban rôle ngay koy joué ci ñoom?
Bi ma suyee ci ñoom ci wàllu politique, Man je suis neutre.
Politique bi waa.
Kenn du ma tàggu ni ma politique nag, ma naan la demal, waaye ku demit du ma la ne bul dem. Maa ngi toog daal di xool ku nekk sa bëgg-bëgg, foo bëgg a dem nag yaa li may bañ daal nga tudd ma ci. Am na ku ma dégg mu tudd sama benn baat bëkk biig, maa ngi koy wax xalaat ci sama rajo.
Kan la?
Du ma wax tur yi, waaye bu ma waxee dana xam ci sama rajo bi. Ma ne ah, kooku day nga may tooñ, waaye lam ca wax soriwul nag. Waaye su ma sañoon bu ñuy politique nag luñ ma tudd naan sëñ Cheikh Ndigal naan.
Loolu lan moo ko waral? Man loolu ko
Damay bañ ñu defe ne damaa far fenn, ndax kooku bu waxee day defe ni dafa te bu lay xëccoo day defe ni damaa far ak ka muy xëccool.
Tey waroo far.
Ah, Man de bëgguma ko. Xam nga war a far ak far nag bokkul. Waaw, waaye li ma gënal daal ci wàllu sëriñ daal, man daal fi mu ne ku may ñaanal nag ma ñaanal tool yu nangu ak lu ma mat lu ma liggéey.
Kon ñoom politiciens yi kenn ci ñoom du ñëw di ñëw ci yow ak yow?
Ah kay, ñëppay ñëw ci man, ku ñëw ma wax ak yow ñaanal la, waaw.
Am nga ci ñoo xaritool carrément ñoo?
Xarit moom sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir doon wax rek ba ko Elisabeth ne sama xarit, mu ne leen cam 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 xarit sa morom. Waaw, ñoom duñ samay morom bu may doon seen xarit.
Ndax duñ sa morom? Ah, pourtant ay ñoom.
Déedéet.
Genn wàll gi.
Duñ sama waaye mooy ñoom ay Waaw, moo tax duñ sama morom.
ay kilifa dañ naan kilifa aada ak kilifa diine.
Kilifa Waaw kay.
Te àdduna ñaar yooyu ñoo fi am. Kilifa aada ak kilifa diine.
Man nag Kilifa diine mooy sama morom, mais kilifa aada du sama morom.
Est-ce que du champ bi ñu nekk, maanaam wàll gi ñu nekk ak yooyu, kuñ ci tudd ak yu mel noonu day faral am ay kàddu yuñ lay taasal ak yooyu, moo tax xëy na loolu yow moom ngay bañ ba tax doo bëgg.
Non, li may bañ weesoo, li may bañ jiitu na loolu, li may bañ jiitu na loolu. Man ma xam nga yooyu yëpp boo ca duggoon da nga ko dégg, waaye li may bañ mooy lañ ma jàngaloon ma xam ko ci wàllu ngor ak diine ak liñ ma yare. Xam nga ku sëñ Cheikh Mbacke yar, sëñ Cheikh Fall Baye góor jur la, boo diiru déeruutee da laa neex. Waaw, ñoom seen tànk yi rek laay suivre.
Noonu daal bëggoo dugg ci genre yu mel noonu ak yooyu. Daaw de waxoon nga man ni am na ay jamono doon nga ko def.
Waaw, dama ne leen loolu booba yëfi gone la rek. La Abdou Diouf waxoon sëñ Abdou Lahad bañ ko ne sa test bi da nga cee bindoon nangam, mu ne booba damay gone rek, waaye may la ma ci dugaloon booba tey du ma la nëbbu, maanaam toujours lu ma ciy dugal lu ne mbokk wala pësteefu ku ma nax ci sëriñ moo ma ci dugal, waaye du caagi ni loo xam ne damay jëkk rek ni tey jii ma formé ju politique, déedéet, loolu sëñ Cheikh Ndigal.
Jamono ji ci ay législatif lañu jublu, yow Assemblée nationale bu Sénégal naka nga ko gisee, député ya fa nekk?
Ah, assemblée day moom lii rôle am mooy nga yóbbu tawati sa fa nga nekk, sa quartier wala sa gox. Loolu laa xalaatoon, nga xam ne tey di sëñ Cheikh Ndigal mii de nee na waa ji jiitu man de amuñu teen wala amuñu yoon, loolu mu dem signalé ko ci assemblée ba. Waaye li ma gisee daal dafa mel ni ñoom personnellement seen jëmmi bopp rek la ñuy dem, bu ñu demee fexe ba am seen oto bu rafet, kër bu rafet. Loolu nag du defarum réew daal. Am réew xam nga da ngeen defarum réew, waxuñu defar kër. Kuy defar réew nag la réew ma ñàkk moom ngay def. Àll bi bu dee moom da nga ko fay def ndox, da nga fay def yoon, da nga fay def ay hôpital wala ay yu mel noonu, nga xam ni ña fa nekk ñoom daañu génn ci tumuranke boobu. Loolu lañ daa fale maanaam ab député mu leen demal assemblée.
Mais député yi daal gisatoo loolu ci ñoom?
Am na ci dee, demal la li ma gis léegi mooy loolu, waaw.
Ñoom nekkatuñu ay député du peuple daal, seen député yi bopp.
Je ne sais pas, xëy na di peuple lañ. Di peuple lañ, ndax ci peuple bi lañ faloo di def lañu, dañ leen a fal ci peuple ba noppi ñuy def nag la nga xam ni moom bokkul ak la leen waroon a lañ waroon a def. Waaw, ndax nii ma la wax rek, tawat yi nga xam ni moom la nit kii mënta joti ci assemblée ñu fal ko pour muy dem, peuple bi tawat la ne man de awma, suñu dëkk amul nangam. Loolu bu ñu demee assemblée signalé ko fa, ñoom waruñu war a bëgg sax dara ci seen bopp. Waaw, loo xam lu dul ndax alxuraan arab dafa ni sayyidul xawmi xaadimuhum, sangum nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Kon li nga leen di liggéeyal loola ngay yaakaar peyu Yàlla, waaye du caagi ni ay oto yi àddina yeeg yu saayir yi.
Kon yow sa village yi nga am, ay dëkk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne fi ngay def ay yenn bay.
Ah, ku leen ni ñu ndaw ndawaan laa yow.
Waaw, mooy village mooy dëkk bu ndaw ndawaan.
Déedéet, ndax yow Yow dafa mel ni ci ñi ma contre nga bokk.
dëkku àll kon.
Yow moo tax duñ ma defal dara, ndax gis nga sëñ Cheikh Ndigal dëkkam yooyu ngay gis, da nga dem ci dëkk yoo xam ne maa leen fukk ci ay buntu kër, ah, fekk fan làmp ak ndox te doo ko fekk sama kër.
Waaw, kon sa dëkk yu mag magaan yooyu.
Waaw, sama dëkk yooyu rek ngay wax moom, waaw.
Léegi yooyu ndax ay jafe-jafe.
Ndax dëkk bu xasee weesu 50 parcelles, dëkk bu mag la. Waaw, te moom yi ma am yi ci dem ay 70 yooyu, am 70 buntu kër yoo xam ne ni doo mën nga caa lim 10 te gisoo fa loolu, mooy li may wax noonu. Waaw, bu ko defee dañ naan ah sëñ Cheikh nekk dikkam bu ndaw booba, waaye ku ci koo ci man di wax ma ba ma sanc ñu tollooy at, buñ dikkee maa lay ëppale, ba saa baay sanc ngeen tollooy at moo lay ëppale.
Loolu lu ko waral, Pastef bi?
Ah waaw, Pastef rek ak nangoo liggéey, nangoo liggéey. Baay Faal moom liggéey xidma la.
Léegi dëkk yooyu la nga xam ne moom la fa askan wi war a soxla ci ay hôpitaux, ay infrastructure, ndax ma nga fa wala ku ko fay yóbbu?
Waaw, dama ne am na ci yoo xam ne am nañ fa, am na ci yoo xam ne matul, waaw.
Li ci ëpp am na fa.
Déedéet, lu ci ëpp moom du fa am, maanaam Day am rek ay benn benn waaye.
Yoo xam ne dinañ ci mën a jariñu ndànk-ndànk ba keroog.
Waaw, ndànk-ndànk.
Est-ce que yaa ngi dox ngir di ko fa yóbboo, comme yow da ngay dem ay bitim réew ak yu mel noonu?
Non, man doxuma ay boutique procès yooyu moom defuma.
Léegi li ngay dem ci bitim réew ak yu mel noonu, taalibe yi foofa, sa nekkin foofa naka, lan la leen mën a apporter, lan la leen mën a andi?
Li sëñ bi doon wax comme Touba ak Njaaréem rek bi ma fiy nekk moom, fu ma dem rek fekk fa taalibe yu mel nii, ñu gàttalu ma, teeru ma, teral ma. Fu ma dem ñëpp la, fu ma dem fekk leen fa daal. Waaw, aw ma tumuraanke daal, wax dëgg yàlla.
Soo demee ci sa taalibe bopp yi ngay nekk wala ngay nekk ci kër sëñ Touba yi wala?
Déedéet, naa ñaare nag damay daw kër sëñ Touba yi moom.
Lu tax?
Damay dem taalibe rek, xam nga kër sëñ Touba lay wax, kër sëñ Touba, sëñ Cheikh Ndigal du këram. Waaye yàlla jox na ma nag fu ma dem itam, wax dëgg yàlla naa fa am fu ma kii nii. La ko def itam benn yoon du ma la nëbbu, 93 mos na maa dal kër sëñ Touba. Yàlla dogal ba guddi jotee ñu ne sëñ diwa ngi ñëw. Moom sëñ diwa ñëwee, sëñ Cheikh Roqe day génn. Waree nag ma ne ah, lii nag moom naa ko moytu. Naa gannaaw naa man na maa am kër taalibe wala hôtel boobu, may jéem a def loolu, bañ di ne ci kër sëñ Touba yi di bousculade ak sëriñ su Mbàkke Mbàkke si loolu rek la.
Li tax ñuy dugg ci actualité bi, parfois nit ñi sa point de vue ci actualité dañ koy soxla ak yu mel noonu ci wàllu politique ak yu mel, parce que dañ naan birima ba ca benn baag ba bu waxee ren balaa waxati déwén sa wax duñ ko gaaw di dégg ak yu mel noonu chaque fois. Moo tax buñ la gisee rek dañuy bëgg a dugg ci actualité, xam ci nan nga ci man taxawaay nga ci am ak yooyu. Waaye bëgg naa ñu dellu si waat ci ndogu yeeg yooyu. Ndogu yi dëgg-dëgg jafe ban jafe-jafe moo am ci biir?
Da ngeen di gaaw, da ngeen di gaaw tuuti. Bu ngeen yéegalee seen tànk, da ngay jël fële, jëlal fële, jëlal fële.
Moom laa tàmm na ma la amul jafe-jafe.
Bu ñuy yóbbu ndog yeeg bu ñuy yooyu, ndax talibeeg yooyu ak
Yëgatu yëgu ma, xam nga man gannaaw dematuma. Man yëgu ma.
Mais taalibe bu ñu ñëwee duñ ne la nangam xew na ceeg yooyu?
Ndax la ma leen digal ca la ñuy ne.
Loo leen digal?
La ma leen digaloon daaw rek, waxoon naa la ko ni la bu ñu dajee koo xam ne kii da leen di bousculer, nañ ko wër a dem te xam ne kooku seen saytaane la. Te képp kuy wut yàlla day daw saytaane. Moo tax du am lu ñuy jàmbat di ko indi ci man. Boobaa léegi kenn dikkagul ne ma ci yoon nangam, wax dëgg yàlla.
Loolu ci yóbbu bi la. Yóbbu bi fuñ ci kan lañ koy yóbbu?
Kër sëñ Ndiaye, sëñ Mbàkke Soxna.
Depuis kañ nga ko fa commencé, wala nga fa waajur yi nga fekkoon ñu fa daan yóbbu?
Depuis ba sëñ Saliou nelawee. Waaw, lu jiitu loolu doon naa ko def.
Ah, yow ci sëñ, yow doon ko yóbbu ci sëñ Saliou?
Waaw, def yóbbu naa ko 3 at.
Mu jógee fi nga commencé di ko yóbbu ci sëñ Dieng.
Waaw.
Léegi ci biir ndog yeeg yooyu, parfois damay dem ci yenn këru Baye Fall yi, biir waañ bi day am.
Yaa ngi wax samay mbokk de. Ay ca continuer.
Day am ay kii ci ni dañ naan bii de ci nu diw la, bii ci nu nangam. Yow fii nan lañ koy doxalee?
Fii nag moom xam naa daa mel ni ñëpp dañu bokk gundaal, bu dul kii yi léeg-léeg bu dee kumte yi comme démb Daañu def ay ci ni sëñ Mbàkke Ngunda ñu mel noonu. Sëñ am di ci kii dañ ko daanaka ko kii, waaye ñun daal comme niñ koy defee ci kër xalifa ba ma dégg ko noonu. Nun defaguñ noonu.
Nañu boole yëpp rek.
Waaw, nañu boole rek,
daal di toog. Léegi sëñ Cheikh Ndigal, ndax am na ñoo xam ne dañu seexalaat, ñoo xam ne ay cheikh lañ ci biir kër geek yooyu, wala ay nuñ leen mën a tuddee, ay jëwriñ wala?
Ma ni sëñ Touba sax daaw woo kenn naan kaay ma seexal la laay wax, wax naa ko ba tàyyi. Mosoo ko dégg de.
Ah, kon cheikh yi ñu dégg ci yoon wi nag?
Cheikh mooy da ngay sëñ Touba da lay yar ba nga baax, mu def ci yow jikko joo xam ne ku la gis bëgg la, topp la. Loolu moo di seex, waaye kaay ma seexal la musuma dégg ko sëñ Touba wax. Boo ko déggee nag nga leeral ma ni diw nee na sëñ Touba.
Ah, man li ma dégg, li ma gis ci ay cheikh léegi dafa bari ñu seex bay seexalaate.
Waxuma gis ak déglu ma wax, Dégg laa la wax, dégg. Xam nga dégg ak gis. Dama la dañuy nee na lu ñuy taqal nit ki la, buñ la ko taqalee foo jëm ñu topp la. Waaye kaay ma seexal la moom, wax dëgg mosuma koo dégg sëñ Touba. Dana la defar nag, yar la. Loolu mu doon wax sëñ ba nga xam ne dafa ñëwoon ni ko damaa bëgg ku ma defar, mu ne ko ah man de defar ko, defar koo taqoo, te man de mënatumaa defar kenn, mënatumaa taqoo kenn, waaye Faly Dieng day defar naa ko, demal taqoo moom. Moo sëñ bi day defar nit koo xam ne defar na ko ba teg ko fële, boo taxaw moom defaru. Mooy li muy wax ci wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksin fasal. Ku àgg ci àgg ci ku àgg da nga àgg. Moom la ñuy wax góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yàlla. Ñooñu mu defaroon nag, ku taxaw ñoom defaru.
Léegi turu cheikh bi lan moo ko ci indi?
Cheikh moom, cheikh yow xanaa jàng arab.
Ñu naan la diw diw ko seexal, dañ naan moo ko seexal la ñuy wax.
Seex mooy mag mi, mooy buñ la nee doo ko seexal, moo ko gërëm, moo ko moom la tarbiyewu ba mu gërëm ko. Meloo wane woon ci moom mu sotti ko ñoom, moom itam bu demee ku ko gis bëgg ko.
Kon daal déggin biñ ci bi ci nit ñi amoon, bi mu doon ak bi ci nit ñi am léegi, wala man boobu ma si
Xam nga man dama dul gone, dama dul gone nag, xam nga damaa fekke mag ñi.
Ñaata at nga?
Man fii 66 laa lañ ma ñëw laa fekk fii sëñ Cheikh Mbacke. Kon boobaak léegi tey sëñ Fallu fekk na ma fii. Kon xam naa ñi nga xam ne mag ñi liñ nekkoon fàttewuma ko. Xam naa li ñuy tudde seexal ak yooyu mooy tar kuñ tarbiyee, kuñ yar. Ndax sëñ Touba ñëwul woon Cheikh Ibra kaay ma seexal la. Cheikh Ibra dafay ñëw liggéey bam ne ko gërëm naa la, yeewi la. Cheikh Ibra dem Ndar, la mu yorokul xasaay ba mu demee Ndar gaa yi topp ko. Buñ la deferee foo dem defere, loolu la ñu tudd nag seex. Seex nag moom màggal nit ki rek, sëriñ bi mooy seex, moom mag mi.
Kon cheikh yi léegi yi noo leen gisee kon?
Cheikh léegi ah man ci laa bokk, noo ma gisee?
Non, sëñ Cheikh Ndigal Fall, comme loolu noonu nga wax ne nga dangaa cheikh bu njëkk da nga daan liggéeyal nit bam defar, yow dangaa liggéeyal nit ñu baax, mais cheikh yi léegi da ngay gis koo xam ne peut-être da ngay dañuy dangay woo Ousseynou Mbodj ne ko seexal naa la daal demal.
Yaa ngi tooñ Ah, ñooñu xëy na seen daraja foofu la toll. Man de defaguma ko kenn wax dëgg.
Ah, te amoo intention que ni di nga mas a seexali kenn ci sa jëwriñ yeeg yooyu, ku mel ne sëñ Cheikh Ndiaye mii ak yooyu?
Xam ma ne maanaam jikko ji ma yoroon ñu ma ciy gërëm, maa ku ma topp bu ma la ci yaree gërëm la ci, foo dem mën a jiitew nit.
Ci biir koor gi ba tey ji du togg ndogu yi rek moom mooy xew fii ci sa kër gi ci Paaleen. Gis nañu jàngkat yi nga xam ne Ousseynou Mbodj moom mu koy fàttali sànq, nga xam ne ay xarit sëñ Cheikh Ndigal lañ. Démb bi ma fi ñëwee nee nañ ma Seexuna Mbaj moom moo fi fanaan, Cheikh Diop Mbaye day ñëw.
Déet, duñu samay xarit de, samay jàngkat lañ.
Ah, duñ sa ay xarit?
Déedéet.
Yow amoo xarit?
Am naa xarit waaye ñoom duñu samay xarit. Samay jàngkat lañ.
Dañ laa safoo daal.
Waaw, xasaay di yema saf. May teral ku ànd xasaay di.
Léegi loolu kan moo ko initié? Ñoom ñoo toog ba mu neex leen?
Déedéet, man maa doon def nii, ku ñëw boo jàngee ma teral la. Loolu laa nekk ba tey nag, ku ñëw boo jàngee ma teral la.
Léegi moo tax léegi daal presque jàngkat yëpp.
Waaw, ku ñëw ku jàng rek ma teral la boo ko fekkee.
Léegi daanaka bisu weeri koor yëpp day am fi ay jàngkat par guddi wala buñ daaw bi ma ñëwee 15 jours yi la Cheikh Diop Mbaye doon jàng. Mais de barki dem ma ñëw ñu ne ma Cheikhouna Mbaj mi ngi foon.
Waaw, bis boobu la waroon a ñëw, yàlla dogal journée générale boobu ñuy wax Ndakaaru, mu xam nga da caa abonné lañ ma wax, moo tax ñu fi mu ne suba la war a ñëw.
Léegi ñu fi mu ne mën nañoo xayma que ne ñaata jàngkat fi mu ne ñooy kii wala wutaloon ay bis?
Daanaka par 3 jours yi rek day dana am.
Ñu fanaan fi ba bët set jot.
Déet, du bët set, maanaam fu ñu nodde war a ndax du ma yàq seenu koor. Waaw, Fu 4 heures 40 jote rek mën na ñaan, nañ ñaan pour ñoom bu ñu waree xëdd xëdd. Moo tax du ma ko jàpp, du ma ko def bu bët set. Julli jiwuma kay, bu la ko wax doy na, doy naa yem.
Léegi mu bëgg a xam ba xam ndax Baye Fall war
Baye Fall foo mas a gis Baye Fall buy julli?
Ah, am na ñu ngi julli de. Gis naa ñoo xam nee nañ ay Baye Fall lañ fa dañuy julli.
Waaw, loolu nag loolu ñooñu la concerne, man nag julli jiwuma. Damay defi lu baax rek.
Ñi yaakaar Sëñ Cheikh Ndigal tamit, ñoom tamit duñ julli.
Digaluma leen ko de. Ku ci boo koo ko ci gis kañ koo ci gis.
Man de ñi ma ci xam boobu gisuma Sëñ Cheikh Ndiaye mi dem gisuma ko muy julli.
Ah, kon na yemal fi nga xam rek.
Yeneen taalibe gis ñu en tout cas digaloo leen loolu.
Déedéet, digaloo.
Loolu lan?
Loolu digaluñ ma ko, man fekkuma ko fi.
Te yow loo fi fekkul, fekkoo waajur yeeg ñoom di ko def yow.
Li ci ëpp li logique bi.
Léegi ñu bëri ñi nga xam ne yaruwuñ ci yoon wi wala judduwuñ ci, xamuñu loolu, dañuy faral di teg ay kàddu ci loolu wala ñoom seen gis-gis foofu la toll.
Déedéet, xam nañ loolu. Ku xamul Baye Fall juddoowu ci réew mi.
Déedéet, xam nañ ko peut-être Baye Fall, mais ñàkk a julli geeg ñàkk a woor.
Waaw, loolu nag.
Am na ay kàddu yuñ ciy teg ak yooyu.
Waaw, ñoom it may maa ngi
Léegi yow ban lay wala ban raison nga leen di tegal?
May dama leen tegal kàddu may itam.
Waaw, doo leen wax li tax yow doo julli, doo woor.
Déedéet. Ko déet, ñoom buñ ma waxee ma itam ma tontu leen.
Ñoom dañ koy faral teg ne Yàlla moo digle julli, digle woor.
Da nga ne dañuy wax Yàlla ju diglewul maandu.
Ankay.
Waaw, nañ maandu rek.
Li may signalé que ni li des ci waxtu bi bëriwul. Yan kàddu ngay tënk daal ci ndogu yi 2017 bi ñu nekk?
Waaw, xanaa santate Yàlla rek ni nga xam ne fekkeeti nañ ko te man ko. Di jëf na nga xam ni moom lay yaakaaroon, nga xam ni nit ki moomul boppam, xamul ab diggam fan lay yem, waaye bu fekkee ni defoon na daaw, Yàlla mayaat ko mu def ren, kooku da koy sant Yàlla ànd ak wér nag. Bi ci tegu may sant taalibe yi nga xam ne luñ leen woo, lum diis diis ak lum naqari naqari, ñu ànd koog ñoom, ndax buñ dee wax sëriñ bi taalibe yi moo tax, te ñoom gis nga ni ñuy doxee ci naaju tàng yi, loolu nag seen jëfa ko jiitu. Kon ñoom xaw ma kan, waaye bu ma doon fay ñoom laay jëkk fay, ndax li tax ñuy dox liggéey bi ñoom la. Bi ci tegu ñu leen di dénk ci rek lañ daa dénk, ñu bañ di def ay jaxasoo, ndax dañoo wax ni nit ki li fekk mi ngi mer rek duñ def ci moom leer, ndax loolu ñu wax asadu yonent bi dong la ko Yàlla raxasaloon. Keneen ku mën doon nag bala moo dañ mooy dañ lay tarbiya muy daasu ba jeex, bu ko defee dootoo mer, te nef li fekk nit kaa ngi mer mi ngi ci sawaraan, moom la nu Sëñ Tuubaa jàngal. Kon mer mooy indi nga nekk ci sa sawara. Boo gisee ñuy tarbiya nit ki dañuy bañ mu mer. Bu fekkee ne nag da ngaa romb nit ki mu lay tooñ, muñal rek jàll. Waaw, loolu ma doon wax ci naan Baay Faal mooy loo nga xam ne ki nga xam ne lay romb rek wax lu bon nga ne ko ah saa baay jéggal. Waaw, loolu moo di Baay Faal. Waaye digaluñ kenn muy dem di tooñ wala muy sàcc wala muy tux wala muy naan wala muy def lu bon. Maa boobu nga siiwal ma man mi la jiital, xool ni ndax maa ngi def nangam, nga xool ma ci loolu. Ndax fi ne nit du tagg boppam, waaye du ma ku ma siiwal ci li may def daal du ma juum ci mbedd mi waaw.
Loolu yaa ngi woo taalibe yi di leen ci conscientiser, maanaam di ci waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ dañuy def lu mel noonu.
Waaw, ñàkk ma fay ba du ma wax dëgg. Man lu ma war a wax ci dëgg rek daa koy wax. Al haqqu saabitun wa amal baatilu wa ala fa saayiqun wa saafil. Waaw, su ma waree wax dëgg rek daa koy wax. Waaye nag am na alxuraan la wax fa maa saa ba'dal haqq illa dalaal. Boo waxee dëgg ba noppi lañ ci tegaat lekk aw fen la. Waaw, mooy nga wax dëgg am dëgg ñu nangu ko joxe ko ren ñooña ña nga caw fen. Kon fa maa saa ba'dal haqq illa dalaal.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi te wér.
Amiin.
Am na année bi ma fi njëkkee ñëw, am na benn tubaab bu ma fi fekkoon, tubaab la xaw ma.
Fall, waaw.
Waaw, fa anam kooku.
Fall ñëw na fi démb rek, léegi am na soxna Sénégal ba am fi kër.
Dafa mel ne yow yoon yu bëri nga ci lool ay taalibe yoo xam ne yeneen xeet la ñoo yooyu.
Waaw, loolu Yàlla dogal na.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Alhamdulilah, taw fi ba Soweto, boo suivre ren Soweto am nañ fa bis boo xam dañ koy tudde ci anglais Good Friday. Good Friday boobu ren boo demee Afrique du Sud, ñëpp fa dajale sénégalais yu bare yeeg ak ña nga xam ne ñoo nekk biir Soweto lañ koy defee. Ñooñee tey ñooy yëkkatil seen bopp xasaay di si karal seen bopp, te ay anglophone lañ. Am na ca ku ma topp ci ba ñëw ci man bi ñuy dem gorob Koumpentoum bii nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar Daaru Xuddoos moom la doon wooyee Yóbbu naa ko fa, ñëw na fii ba dem màggaluk Sam Fall te déggul lu ay anglais. Man fekk dama leen di won li nga xam ne jeexit la bu ma fa nekkatul moom ñu dese ko ba ña nga ci.
Loolu lan moo la ko may?
Xanaa bëgg. Man damaa bëgg Cheikh Ibra, fu ma dem melow la may damay jàngale naka la Cheikh Ibra bu yàgg waxoon naa ne leen jéggi na frontière. Loolu Cheikh Ibra Fall ji laay dundal fu ma mën dem, won ni lii mooy Cheikh Ibra Fall, ña ca bëgg nag roy ma ca, bu dee jeexit ja des fa.
Ma loolu la firnde bi mooy gis naa sa benn photo boo xam ne ni Cheikh Ibra Fall solo ci photo yi ñu koy gis ñun, man moo ko gisee sax moom laa ko tegoon, après ma xoolaat ne ah, kii sama sëriñ bi la.
Waaw, loolu ak bëgg la rek. Xam nga ni Cheikh Ibra dañu woon loo bëgg a doon da nga koy nuru nuru lu nan da bëgg a doon Cheikh Ibra, moo tax ma doon ko nuru nuru rek ba photo bi ñëw.
Ba far nuru ko doon ko benn moom ba man sax xàmmee ma la ci.
Waaw waaw. Turu Faal. Borom baax la ilaha illa la, la ilaha illa la Faal. Baay Faal. Turu Faal. Borom baax la ilaha illa la, la ilaha.